Ɓamta juuɗe ma.
Nga yëkkati sa loxo.
A wiyaaka ya waɗ ni.
Waxoo ñu def, nga def ni.
A wiyaaka ya waɗ ni.
Waxoo nga def ni.
O wiyata ko ya ɓamtu juuɗe ma.
Nga def nii rek sa loxo.
Mbiya Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mbaɗa ni.
Nga def ni.
Walla mbaɗa ni.
Walla nga def ni.
Jannga Fatiha.
Nga jàng Fatiha.
Jannga hay so ko aaya walla aaya.
Nga jàng su fekkee benn aaya walla ñaari aaya.
Jagga koppi.
Nga téye sa kii bi.
Tawa a darnaani koppi ɗi.
Mu ne defoo nii woom bi.
A waɗani haa daro.
Nga def nii ba mu taxaw.
Ƴeewa ɗo njuulata ɗo.
Mu ne nga xool fu ngay sujja.
Tawa a waɗaani ni.
Mu ne defoo ko nii.
Tawa kadi a waɗaani ni.
Defoo nii ba ëpp tamit.
Mbaɗa ni tan.
Da ngay yem rek comme nii.
Mbiya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi.
Nga wax subhana rabbiyal azim wa bihamdihi.
Laabi tati.
Ñetti yoon.
So tawi ka almaami.
Su fekkee yow imaam nga.
Waɗ ɗum laabi nayi.
Nga def ñeenti yoon.
Walla joyi.
Walla juróomi.
Mbela ɓaawo ɓaawo ɓe mbaawa waɗde laabi tati.
Fekk yu nekk ci ginnaaw bi mu ne def ñetti yoon.
Kono aan almaami o, so a waɗi laabi tati.
Waaye yow imaam bi soo defee ñetti yoon.
Ɓaawo ɓaawo ɓe mbatta ko laabi ɗiɗi.
Yu nekk ci ginnaaw bi ñaari yoon la ñuy def.
Ɓen julde maɓɓe nde timmata.
Ñoom seen julli yi du mat.
Sabu o wi ko salasatu tasbihatin mutarakhiyatin. Ko tati deggondirɗi tawa aɗa haala subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi.
Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi.
A wiyata subhana rabbiyal, subhana rabbiyal, subhana, ala wiyata ɗum.
Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Nga jàng ko ba mu baax.
Fof tawa aɗa
ñetti yoon, fekk yaa ngi téye si sa boom.
O mbiya sami Allahu liman hamidahu.
Nga wax sami Allahu liman hamidahu.
So tawi ka almaami.
Su fekkee imaam nga.
Walla so tawi ka fasdu.
Su fekkee ka fasdu nga.
Mbiya sami Allahu liman hamidahu.
Nga wax sami Allahu liman hamidahu.
Mbiya rabbana walakal hamdu.
Nga wax rabbana walakal hamdu.
So tawi ka ma'mum.
Su fekkee ginnaaw nga nekk.
So tawi ka julneteeɗo.
Su fekkee dañu lay julle.
So almaami ma o wi sami Allahu liman hamidahu.
Su fekkee sa imaam bi wax na sami Allahu liman hamida.
An ne ɓamta juuɗe ma.
Yow tamit nga def nii sa loxo.
Mbiya rabbana walakal hamdu.
Nga wax rabbana walakal hamdu.
Tijjoya kadi.
Nga dem sujud.
Njaha haa tiine ma nde.
Nga dem ba kii bi teg ko ci suuf.
Sujjata e neɗɗo ko geɗe ɗe ɗo.
Mu ne luy sujud ci nit.
Ko tiine ma.
Mu ne fii ci jëy bi.
Hinere ma.
Ak bakkan bi.
E nawe ma ɗiɗi.
Ak ñaari newe yi.
Koppi ma ɗiɗi.
Ak sa oom yi.
E ndagandeeji ma ɗiɗi.
Ak ndagande tànk yi.
Ko ɗum fawto e leydi.
Loolu mooy tegu ci kaw suuf.
So tawi terɗe ma kay ina mbaawi ɗum.
Su fekkee sa cër yi yëpp mun na def loolu.
So waawaa noon.
Su munul nag.
Sabu tagoodi ma.
Fekkee loolu la Yàlla bindee.
Walla rafi.
Walla fekkee am nga jàngoro.
Mbaɗa no mbaawirɗa.
Nga def lu nga munee.
Jottoɗa.
Mu ne nga toogaat.
Haa feewa.
Ba mu baax.
Walla mbiya Allahumma ighfirli warhamni wasturni wajburni wa'fu anni wa afini. Kaala ɗum laawol gootol.
Mu ne nga wax ko benn yoon.
Duttoɗa.
Nga delluwaat.
Wona darnde nde timmi.
Mu ne taxawaay bi mat na.
Ngummoɗa kadi mbaɗa hono noon.
Nga jóg tamit ci kaw.
Kono neɗɗo goɗɗo ara tan haljin ma tan hankadi.
Mu ne keneen ñëw rek mu lay wax nangam nangam rek nga jaxasoo yow yëpp.
Mbatten hakkillaaji.
Mu ne nañ ci def suñu xel bu baax a baax.
Ɗum noon ɗum ne heewi e leydi.
Mu ne loolu bari na ci réew mi. Réew Gambie bi ak Sénégal yëpp.
Ne heewi hannde.
Bari na, bari na lool.
Jamaaji ɗi njiiɗa fof yimɓe na kaljita.
Mu ne jàkk yi nekk gis yëpp, nit yëpp ñu ngi jaxasoo rek.
Mbatten hakkillaaji.
Nañu delloo suñu xel bu baax a baax.
Kadi jaggen laawol Tijaani.
Nañu jàpp wirdu Cheikh Ahmad Tidiane.
Gooto fof yo ƴeew mo yona.
Mu ne kenn ku ne mu xool lu ku ko jol, ku ko doy.
Yaha jaggoya.
Nga dem ci moom nga jàpp ɗariqa bi ci loxom.
Naata e defaare Nelaaɗo.
Nga dugg ci garanti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nguura nguurndam moƴƴam.
Mu ne nga dund dund bu baax.
So lajal ma ari.
Su fekkee sa dee ñëw na.
Maaya maayde moƴƴere.
Nga dee dee bu baax tamit.
Tawoya Nelaaɗo Allah.
Mu ne nga fekk foofu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Min calmini on.
Ceerno nee na mu ngi leen di nuyu.
Min njuurima on.
Mu ngi leen di ziar.
So tawi ne mon yiɗɓe jaggude wirdu.
Su fekkee am na ñoo xam ne bëgg nañ jàpp wirdu, nañu ñëw fii ci kanam Ceerno.
O sahaa.
Mu ne heure bi.
Bisimilla.
Boromam mu ñëw fii.
Borom jagga.
Ngeen ñëw ngeen jàppa.
So tawi onon fof on jaggude.
Su fekkee yéen yëpp da ngeen di jàppa.
Min kesitinana on.
Mu yeesalaate.
On saanga sumlaaɓe e nder
Mu ne bu ñu yennee suñu egsee rek ñu jàll léegi.
Inchallah.
Incha Allahu taala.
Min mbeltiima noon.
Ceerno nee na kontaan na nag.
Min nduwiima.
Ne ñaan na tamit.